Di rafetlu seen ànd ak RFM, di leen ñaanal jàmm yi, sàkku ñaan ci ñëpp. Egsi ak yéen ci kàddu askan wi. Li ñuy waxtaanee tey jii rek mooy wàllu dem ak dikk bi, rawatina ñi nga xamante ni ñooy transporteurs yi di Union routière yu Sénégal. Grève bu nu sumb li ko tàmbalee tey jii, diirab 3 fan lay doon. Mooy ñoom ñooñee ne transporteurs yi daw Dakar Bamako. Dañoo gis ne daal wàllu ko poste de contrôle yi dafa bari ak wàññite war na ci lu jëm ci wàllu ci ngeli di tracasserie naka noonu. Gis-gis bu ngeen ci am la ñuy waxtaanee ñeel wooweewu yoon. Du ñàkk xëy na ngeen xamee ak yoon wi, gis ne daal li nga xamante mooy contrôle yi baax naam baaxul, mënut a ñàkk contrôle, waaye nees mën a def ba xëy na ak yemale am ci du ñàkk moo waral xultub ñii di Union routière yu Sénégal. Ngeen mën a bokk ñun ci waxtaan wi ci 88 628 14 14. Asalaamaaleykum.
Alaaji, ñu ngi lay ziar bu baax.
Yàlla na Yàlla nangu ziar.
Di profité di jaale Aba moom nga xam ne magam bu jigéen dafa wàcc liggéey.
Jërëjëf.
Di ko ñaanal Yàlla xaaral ko àjjana.
Amiin.
Alaaji, am na waa Kolda yu ma yónnee ci yow nag, nee nañ côté yooyu nag rajo bi war na faa gën a yaatu de. Démb dañu ma ko yónnee ci yow.
Ay, Kolda am na rajo bi de.
Département Kolda la ma wax de, ki ma wax. Donc nee na li wër foofu daal am na côté yoo xam ne moom dañ koy xaw ab chauffeur camion la bu dem côté yooyu nag. Mu ñëw doon ma ko wax démb, waaw.
Ah, xaaral ma yebal.
Fallou Mbeng, Fallou Mbeng.
Fallou Mbeng.
Waaw.
Dañ yebal Pape Dia, xam naa mu xooli ko.
Ñu ngi leen di siyaar bu baax, Alaaji.
Jërëjëf.
Alaaji, li ngay waxtaan dafa am solo. Man waxuma la sax li génn Dakar, mais biir Dakar gi rek, Alaaji. Li fi nekk ci ay takk der, ci ay xale. Fi ne nii foo tourné xale nga fa taxaw ci koñ. Bu fekkante ne dañoo bëgg rek pour defar réew mi, pour defar maanaam li nga xam ne mooy wàllu transport, yaakaar naa ne dina jëm kanam. Mais wallaay azim, Alaaji, li ma lay wax man lu ma dund la, parce que commerce lañ yëngu, dañu yor ay oto yu livre ay bagages.
Léegi sëñ Modou.
Mais waaw.
Sëñ Modou, xam naa dama la koy ñaan, ñaan ko auditeurs yi bu ñu du ñu nga baal ma rek quoi, ba beneen yoon xëy na dinañ waxtaanee ci Ndakaaru.
Waaw, kon ñu
Xam nga ñu wax wàllu Dakar Bamako, xam nga dafa am njeexite yu am solo ci wàllu koom. Léegi comme grève am na fa ak cooxe, moo tax ñu bëgg ko pencoo rek ah.
Damay ragal grève bi gën a yaatu ba ñu dugg ci Sénégal rek, comme que ñun grève guñ. Comme que ñun grève guñ te am nañ tamit suñu jafe-jafe, te comme ci wàllu transport la ak ñi nga xamee ne.
Yéen seen jafe-jafe ba tey ci wàllu contrôle la.
Ci wàllu contrôle la, Alaaji.
Mais nag il faut ñu contrôler leen, ku yor oto moom di dugg ci réew ak la nga yeb moom. Ci réew contexte bii ñu ne ay ngànnaay fii, ay trafiquant médicament fii.
Wallaay wallaay, bañuñ ko, Alaaji. Mais xam nga yow nga yor oto boo xam ne pièce yëpp mën na. Ñu laaj la lépp nga réglementé, ñu oto police bi di wër oto bi, xool bouchon yi mu manqué wul. Mu ñëw xool sa benn faux mu fett rek, mu ne la laaj na la faux bu toj. Faux bu toj. Bindal la, nga jël kayit bi. Dem ba commissariat ne damay fay, ñu ne la reçu amu fi. Maanaam état bi ci boppam bu fekkente ne bëgg na maanaam attestation yooyu ñuy bind, xaalis bi dugg ci keesu état bi. Par force ñu organiser waat ko. Permis yi. Permis yi ak carte grise yi bañ a dem police, di dem trésor. Suñu kuy fayeti nga dem trésor nga fay foofu, ñu jox la sa permis. Police bi dootul laal permis, dootul laal carte grise. Parce que fekk ñoom ñu ngi laal carte grise bi, daal permis rek, ñoom dañ ci am intérêt. La luy ndayu oto buy transport du yeb bagage rek, boo leen rombee da ngaa war a joxe dara. Mais kooku alaaj tegul fenn.
Jërëjëf sëñ Modou, jërëjëf. Mbaye Fall a ngi dëggal ca wet ga chauffeur yi, say pièces matul daal dañ la arrêté moom. Mbaye Fall, defaral say phare ak say amortisseur. Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
El Hadj Modou Dia, soppe Dabakh Tivaouane.
Ah, sëñ Dia, ñu ngi lay ziar waay.
Sa xarit bi sopp la, di jégalu si géej diggante bi nag. Di la ñaanal yan bi Yàlla na oyof si sa kaw.
Waaye amin, ñu bokk.
Yàlla na ngeen Yàlla jël ndam lu bëree bëri.
Amin, amin.
El Hadj, tey nag li tax ma woote, dama sawar trop parce que chauffeur camion laa. Di daw si télé bi, mais affaire bi yemul ci zone Bamako bi rek. Man damay dem Richard Toll laay dem.
Waaw.
Mais hélas, wallahi policiers yi suñuy mag lañ, suñuy tonton lañ. Suñuy homme de tenue lañ, ñu leen respecté lañ. Mais wallahi des fois nga seen homme de tenue, gendarme wala policier, da nga war a kontaan, da nga war a xam ne boo demee tey ji man métier bi ma jàng, dinaa jàngaat si moom leneen loo xam ne dinaa ko dolli suma métier. Man hélas, bërki démb policier arrêté na ma, contrôlé ma sama oto. Ma jox ko pièces yëpp, jox ko reçu, pièce pont bascule, def lépp, mu ne ma sijaada jullikaay bi nga teg ci sa pare-brise. Te sijaada jullikaay yii jar 1000 francs. Xam nga loolu day décourager nit. Da lay leer ni kii nii dafa bëgg a jàpp parce que kii doo comprendre daal.
Dëgg la.
Te daa waroon na am beneen jàngat boo fa jàngate. Def na ma ko bërki démb, jóge naa Richard-Toll, wallaahi li ma lay wax man dama ko dund, moo tax tey ma def lu tout pour dugg.
Dëgg la.
Contrôler na ma vs du lumière, vs daa war a tàkk mais warul leer. Du nit mu ne ma sa vs bi leeru.
Man ko mais lii mi ngi tàkk. Foo toll di ko seen mun ma leerul. Loolu lan laa si man. Beneen bi ci des, attestation waruñu ko photocopie. Attestation dafa war a nekk original, nga xam buñ la ko xisee bindal kenn mënu koo xotti. Fay dong nga si man. Mais defar benn attestation photocopie ko sans. Buñ la attesté bu leen neexee xotti ko sa kanam. Ah, beneen bi ci des, boo demee Richard Toll, da ngay jóge ci gendarme bi da lay arrêté. Barke alxuraan da ngay jàkkaarloog police bi. Loolu du contrôle. Loolu du sécurité. Sécurité man d'accord naa ñu monter parce que nit ñi jubuñu. Man chauffeur laa, am na chauffeur yoo xam ne jubuñu.
Dëgg la, il faut
dañ koy accepter. Mais tamit boo demee croisement Rosso, bu dee xam nga foofu. Croisement Rosso ak Richard Toll ñetti montage ngi. Da ngay jóge ci gendarme yi Rosso yi. Boo waxee ñun la ñee waa Rosso la. Boo ñëwee ci gendarme yi Richard Toll yi moo police yi billaahi ñoo jàkkaarloo. Loolu du contrôle.
Justement, jërëjëf, jërëjëf sëñ Dia.
Vraiment.
Ñu ngi lay gërëm.
Dañoo war a jàppale ni ñun ñëpp ñu jaar si yoon.
Dëgg la.
Comme ça suñu xol dina neex.
Dëgg la.
Dinañ xam ne ñii suñu homme de tenue leen te dinañ xam ne ñun suñu dëkk bëgg nañ mu dem.
Dëgg la, jërëjëf sëñ
Mais bu ñu deful loolu duñ mën a comprendre ni dëkk bi mi ngi dem.
Dëgg la, ñu ngi lay sant bu baax sëñ Modou Dia sopp da baax. Wax dëgg yàlla, wax ji c'est vrai que xol bi fees na, mais tegginu na, tegginu na wax li la métti. Réew mi li ñu koy wax rek, kenn moomu ko nag. Waaw, bu ñëpp jaaree ci yoon te du askan wi rek wala citoyen wala civil, ñëpp war a tegu ci yoon. Du yomb, mais nan ko ca teg rek, bu dinañ ci mas a yegg, surtout génération yi ñëw, ndax réew mi moom am na fi yoo yu dërkis yoo xam ni moom. Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum Alaaji Assane.
Waaleykum asalaam.
Boubacar Diarra Kees.
Ñu ngi lay ziar Boubacar.
Ñoo ngi lay delloo ziar.
Bisimilah.
Di jaale sunu waajoo di jël sunu njaal di ko teg sa loxo muy Aba. Sërëm boobu génn àdduna, yàlla na ko yàlla xaare ajana.
Amin, amin yaa rabbi.
Lépp luñ koy ñaanal am nañ ci moom yaakaar, yàlla nañ suñu borom jàppale ba vraiment bañ a tas suñu yaakaar si ñaan ñu ngi koy ñaanal.
Amin yaa rabbi.
Alaaji Assane, waa ngi waxtaan loo xamante ne mooy Sénégal. Diggante contrôle la nag ak ñu nga xamante ne ñoom la ñu war a contrôler, ñuy contrôler ak ñu ñu war a contrôler. Man de jàpp naa ne que tey jii ak suñu dëkk bi nu mu demee léegi rek maa ngi dégg journal ci oto bu ñu jàpp moo ngi yëpp ay garab. Et pourtant douane bi su fekkoon dañu woon poche dafa bëri, garab googu su duggoon tey jii mun naa lor askan. Tey ñoo ngi wax ci affaire braquage yi, ñun ñaa ngi toll seen oto yi ñu nga xamante def ko ci ñaaw tey di def ay armes. Et pourtant suñu contrôle loolu tamit ci askan bi lay dellu si. Mais ñuy contrôler dañuy contrôler ngir askan bi. Ñu nga xamante ne tey jii la ñuy contrôler, dañ leen di contrôler pour ñoo mën a am jàmm seen diggante ak askan bi. Waaye nag lu siy mënta am, chauffeur bi na xamante ne lii kii def da koy def ngir jàppale askan bi. Am na tenue bi aussi tamit ne respecté tenue bi, xam ne moom tenue bi mu sol ba moo ko opté pour lan, pour jàppale askan bi. Lu mu si mënta doon rek nañuy jéem a seet nañu si amee dëgg ak tey ak dal pour defar suñu réew mi.
Jërëjëf.
Waaye nag ñuy kilifa yi nañu déglu. Maa ngi nuyu docteur Ndiaye si kees, jërëjëf.
Jërëjëf Boubacar, jërëjëf. Gars yi itam balaa ñuy départ oto nag, balaa ngay départ ngay xool moytu ko li ñuy tere daal ba pare nag nga soog a kaas nag ci ki nga xam ne moom Seck ak Jaw rek la sant, bëgg lu mu yóbbu këram. Waaw, mais yow sa bopp nga jéem a xool. Sama mbokk moom wax sànq tableau de bord, tableau de bord yi xam nga loo ca taf rek wala nga teg ko ca day def reflet, gis-gis bi dootul leer. Yooyu yëpp daal aayul, fexe ba dindi li ñuy tere yëpp. Bu ko defee jàmm ne ñooy lamp yi yàqu ñu defaraat ko, am visite technique. Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar sëñ bi.
Alaaji Assane.
Waaw.
Ñu ngi lay ziar.
Sëñ Xaaya.
Waaw, ñu ngi lay ziar.
Sëñ Xaaya, yow téléphone bi moom xanaa xuru naar ngay woote. Daa mel ci xur yi nga ne de.
Non, banlieue bi de xam nga moom mooy loolu. Waaye nag yàlla baax na.
Moom booleeg banlieue bi de, Babacar Fall ak ngi di déglu. Léegi yëkkatil baat bi rek.
Xuru naar de te Babacar Fall fa la dëkk.
Babacar de te ginnaaw boo dee xuru naar nga tàllal.
Babacar de foofu la dëkk moom.
Ah waaw.
Maa ngi lay ziar.
Fa la njaboot gi nekkee waaye ñële nangu nan ko. Ñu ngi lay delloo ziar.
Xam naa ci dara. Maa ngi lay ziar di ziar waa RFM yëpp.
Jërëjëf Guèye.
Di jaale suñu jarbaat Abba gis boobu ko dal.
Jërëjëf.
Waaye di suñu xalaat ci mbir mi. Man de li ma xalaat mooy booy ban chauffeur yi jéem a maslaa ak chauffeur yi. Ndax diggante bëri ak làmmeñ la. Laale waaye mun ñoo.
Dëgg la, ñoo seq tali bi waaye.
Ñoo seq tali bi. Te tamit nag service d'ordre li ñuy def ci réew mi am na njëriñ. Ndax fekk nañu fii ci réew mi. Bëkk de moo njaay camion bu yar ay arme. Ba léegi mbir mi leeragul. Camion yi yab garab yaa ngi fi, loolu ngi fi, te loolu contrôle tax ñu gis ko. Man de saa yu may dox guddi ba gis ñuy contrôler ak fu mu mën doon. Man maa dama leen félicité. Su ma yoree sax lu ma mën a jàppale.
Ci ndox ak yooyu dañ koy def parce que ñooñu ñor su sécurité.
Mais ñu koy teg ci yoon. Xam nga, gis nga xaaye ay xol yu tàng yu bon baaxul ci réew. Te léeg-léeg nag ñun ñu daal di néewal doole borom ñi nga xam ne ñoom la seen loxo yi jotul ginnaaw yi. Nañ waxante dëgg. Xam nga kaso baak foo mën a dem, xëy na sax nga yor saw làmmiñ ci micro mën a wax ak yooyu, waaye am na ñoo xamante ni ñu ngi leen di nappaaje ci yenn gox ci réew mi ci kenn du yëg, kenn du leen ko mën a jooyal. Justice fu amul ci réew, tôt ou tard dina mës a jur musiba.
Loolu moom dëgg la.
Waaw, il faut que lépp di jaar ci yoon.
Mais nag nappaaje beeg tàngal xol yet nag buñ ko jàpp tamit nag service d'ordre bee koy def. Parce que ñoom
Mais ce que je n'ai pas dit xaaye, dama ne waxuma ni force de l'ordre joo koy def. Xam nga aussi, encore une fois, waaw, ñu jéem a di yem ci kii dem ci wàllu jëflante bi laa wax. Xam nga man maa njëkk a ŋàññi chauffeur yi nga xam ni dañuy def lu parce que ay bakkan la ñuy yeb. Waaye nag ki nekk en règle nga ko tamit nga ba ko mu dem daan dooleem yóbbu ca kër ga xol yi féex.
Waaw, loolu koy foofu laa jëm si. Néew ma sax man ni ma waxee, waxuma ni sax ñoom ay tamit. Affaire boo xam dañ koy partage parce que ñun ci askan wi lañ bokk, ñun ci askan wi lañ bokk. Man du ma policier. Am mbokkum police sax. Mais tamit gars yi war nañu raxas seen diggante ak ñoom. Gis nga ko aji atte la nga taw correctement. Fekk nga nekk normal. Gis nga nit ku correct. Joxe cër. Mais respect la respect est réciproque. Koo jot delloo, koo jox respect mu jox la ko. Gis nga moom la chef ça va daal ko di chef ça va yow itam ngeen kii, waaye dañ naan tëj indi ci ay yoo xamante ne mën na ñàkk. Gis nga ñoo ñuy contrôler li ñuy contrôler di ko jàpp comme ko publier nga xam ne contrôler am na njëriñ. Mais nag li nga wax dëgg la, bu fekkee gis nañ ni normal war nañ ko mën a bàyyi mu dem.
Bien sûr.
Waaye daal ñàkk contrôle gi.
Ñàkk contrôle kay baaxul ci réew. Jërëjëf xaye, baaxul ci réew, surtout contexte mondial ak sous-régional bi ñu ne. Ñu continuer ci waxtaan wi rek, dollente xalaat. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar sëñ bi.
Waa El Hadj Assane.
Kooku?
Waaw, man la El Hadj Fallou Ba di la woowee Kaolack.
Waaye sëñ Ba, bisimilah.
Waaw El Hadj Assane. Effectivement ni nga wax, police bi am na ci responsabilité bu rëy rëy rëy. Xam nga lan moo ci seen responsabilité? Nit ki dafa ne bu jalgatee lu mu jalgati, quel que soit jalgati bu mu mën a def, bu yoree xaalisam ci poche dafay jàll. Lu gën a bari souvent dafay jàll. Donc yow itam, yow boo taxawee ci télé bi te xaalis am na pour yow, seetatoo arrêté bi ngay arrêté oto yi lan la mën a jur comme kii. Donc loolu ñoom itam il faut ñu revoiraat seen taxawaay, il faut ñu xoolaat, parce que man dëgg dëgg daal nañ jàngaat diine, nañ jàngaat li leen seen diine wax. Sëñ bi, yow soo ñëwee kenn forcé wu la nga ñëw def concours alkaati, kenn forcé wu la ñu ne la kaay yow lañ sax liggéey bi, liggéey bi lii lañ ci mën a fay, yow nga ak accepté signé ba pare di ci xaaraat leneen. Xam nga loolu wax dëgg Yàlla sa diine rek moo foofu, sa diine, waaye du ab contrôle boo xam ne moo mun a taxaw ci sa wet, mais ngëm Yàlla ak diine rek moo la mun a kii nga def sa liggéey. Bu dul loolu munoo def sa liggéey. Te it Alaaji Asan ma wax la dara. Corridor. Xam nga corridor ni nga ko xamee nii, diggante Dakar Conakry mi ngi nekk 1146 kilomètres. Boo doon daw 65 kilomètres à l'heure, 17 heures de temps di nga dem Conakry. Tey boo fa déparé woon jógee Conakry jëm si Dakar, bu gaawee ba gaaw 6 fan, bu yeexee 8 fan. Donc bu fekkee da nga yor produit buy yàqu, xool ci ay contrôle. Donc ma ne man dama proposé woon, parce que dama assisté woon benn forum boo xam ne dañ doon waxtaan ci loolu. Pourquoi pas ñu créer ay type de voiture yoo xam ne oto bi buy départ dañ koy plombé. Su ko defee mu am ñaar ñetti arrêt. Ñetti arrêt yooyu boo ñëwee di nga fa fekk gendarmerie, di nga fa fekk douane, di nga fa fekk police. Eaux et forêt ñuy war a contrôler ñëpp taxaw foofu, ñu ubbi oto bi. Nga bu fekkee dafa am looy décharger baax na, bu fekkee yow da nga ne destination directement Dakar, boo demee ba Dakar comme ni comment on appelle conteneurs yi traversé. Waaye wax dëgg Yàlla corridor ñu CEDEAO ne fi ñu war a duggalante suñu koom-koom yokku ci. Wax dëgg Yàlla CEDEAO duré 45 ans. Wax dëgg Yàlla te amul dara lu mën a jëriñ suñu koom-koom bi.
Très bien.
Dëgg daal nañ xoolaat daal.
Jërëjëf.
Affaire transport, parce que transport dafa représenté lu am solo ci économie.
Jërëjëf sëñ Fallou, jërëjëf. Jërëjëf baax. Asalaamaaleykum.
Waaw, kooku la ceebu waalo.
Sëñ Diop, xanaa cere ji nga dégg ak laalo bi ci woyu Boy Maroon bi.
Waaw, maa ngi dégg ngay tooñ ngeen yeeg sa képp ñoom si pour El Hadj Assane yow tamit nag.
Ah ban buur.
Gis nga dama ne ceebu waalo rek sa xol bi daal di sedd nga daal di reetaan.
Yéen daal ma ne cere ji nga dégg ci woyu Boy Maroon bi rek aja bisimilah Jaw.
Waaw, Alaaji Assane, nuyu naa la.
Jërëjëf.
Avant tout di leen jaale di jaale Abba mbokk moomu fi wàññeeku.
Jërëjëf, jërëjëf.
Yàlla sunu borom bi yërëm ko, jégal ko, xaare ko àjjana ak ñoom fay fekk.
Amiin, amiin yaa rabbi.
Bon, en tant que syndicat nag, am na côté boo xamante am na ak ñoom góor xuma ñoom seen dem grève. Am na côté boo xamante ni ànduma ci ak ñoom. Bi ma ànd ak ñoom nag, bul fàtte ne dafa am, Alaaji Assane, lu ñu tuddee les directives de l'UEMOA. UEMOA dafa teg seen directives yi, dafa am trois points yoo xamante ni évoqué nañ ko ci. Muy nombre de postes de contrôle yi ak temps de contrôle bi ak benn benn ak les pratiques, li ñu tuddee les pratiques illicites. Moo taxoon UEMOA indi du observatoire des pratiques anormales. Kon su fekkee ne poste de contrôle dafa ëpp trois, ba nga xamante ni temps ba nga waroon a def defatul ko. Temps ba boo ban waroon def defatul ko. Dafa def temps boo waroon def 30 minutes.